Ci barabu fajukaay bi nekk ci Madiana di poste de santé bi nga xamante ni jàpp nañu ni li muy jël ci bés bu nekk doon na ay téeméeri téeméeri nit. Waaye nag li ñu fi nemmeeku mooy barab bi nga xamante ni mooy salle d'observation bi jéggi na dayoo ci ni mu màggate, te nag sax mur waru ko, waaye ay crintining ñoo ko wër. Loolee nag doon lu doy waar.
Xanaa les moyens de bord, moyens de bord yi rek la ñuy utiliser pour liggéey. Moo tax fekk yow ñëw nga bu gis ko. Normalement loolu dañ ko amoon nañ su kii sax, comment dirais-je, idée amoon nañ aussi xalaat bi pour defar ko, mais moyen bi moo fi nekkut.
Barab bi dem na sax ba am jafe-jafe ci wàllub urgence bu dee dañoo war a évacuer ku tawat. Bi ci gën a bees yàggul rek, moom mii di njiit li jàpp na ni lu nekk def na ko ngir ñu mën ko yóbbul benn urgence, ba sax fii la mujjee.
Benn cas boo xamante ni ñu amoon affaire hémorragie, ñu woo ma kuy saigner. Léegi j'étais obligé ma woo benn district ne ñu ambulance bi génn na. Ma woo 28, 28 ne ambulance boobu aussi xaaral ñu woo ñu def démarche pour mu ñëw. Ma woo Xayra, poste santé Xayra, Xayra aussi ne ma nekkuma fi waaye dinaa woote pour mu ñëw. Ma woowaat Daaru Tanzil pour benn malade boo xamante rek mu ngi saigner. Sage-femme yi di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Loolu aussi vraiment souci la suñu. Finalement damaa mujj a woo le responsable SR, madame Mbacké bu nekk kii ne au niveau du district. Moom aidé ñu mu woowaat 28 bo hôpital kii ambulance 28 bi moo ñëw jël affaire bi, affaire kii dame bi yóbbu ko. Non, bañul 28 bañul de. Xam naa corps, xam nga il faut nga woo ambulancier bi mu ñëw jël kii bi après ñëw. Man nag j'étais obligé ma woo ku gën a gaaw rek ñëw. Wax naa la ambulance bi léegi, construction aussi ñu tabaxaat poste bi, parce que man fi ma dëkk, maa ngi dëkk bu garage à peu près ay 2 1 kilomètre fii nii ci biir. Sama sage amuma logement, sama sage-femme bi amul logement. Bu nekkee urgence ci guddi gi dañ lay woo, te obligé nga jël taxi wala nga xamoo nooy def pour ñëw. Xam nga loolu aussi métti na. Te normalement booy dégg poste santé dafa war a am logement sage-femme, am logement ICP.
Bi nu doxantoo tamit ba ci biir maternité bi, nemmeeku nanu ni jigéen ñi fi ñëw di seet seen bopp, ñoom it ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu metti. Li ko waral amul lenn lu commode lu nu mën a gis ci biir salle bu nu mel. Waaye nag beneen jafe-jafe ngi nii di ñàkkub ndox gu tar ci barabu fajukaay bu dul dara sax wàllub set geeg cell gi, waaye nag jamonoy coronavirus bi ñu nekk.
Te maternité moom, ku ni maternité rek xam ne ndox moo ko yore. Dañu am problème mu ndox ba yenn saa yi maladie bu ñuy ñëw sax dañuy indaale ndox. Waaw, robinet yi dañuy tëj. Waaw, sonn nañ trop moom problème ndox daal moom, ak am nañ problème lu ko, mais problème ndox daal moo ñu gën a sonal, ndax maternité moom mënut a dox sans ndox.
Tuyau bi fi ñëwul wala nu mu demee noonu?
Tuyau bi ñëw na mais du am ndox. Li muy tëj moo bëri, li muy tëj moo bëri. Yenn saa yi sax ICP bi dañ koy taxawal ba day jënd oto ndox sotti si bassin bi tamit pour ñu mun cee liggéey. Waaw, lal yi màgget na, matelas yi xotteeku na, ventilation itam amul. Ba bi sur de couche ngeen dugg salle d'accouchement da ngeen fa fekk nii malade, mais salle d'accouchement sax si boppam moo gën a raw, ndax table yi ñuy accoucher vraiment moom doy na waar. Bu ngeen seetloo sax suñu blouse yeeg suñu yére yi yëpp a yàqu, ndax lépp dafa xomaak.
Kilifa yi nekk fii jàpp nañu ni nag njabootu Serigne Souhaïbou bi nga xamante ni moo tabaxoon barab bu ni mel, ñoom de mësuñoo leen seetaan. Waaye nag ndimbal yi nga xamante ni war na bàyyeekoo si maire bi gisuñu ko.
Bu nekkee budget bi waa mairie la, fonds de dotation mairie moo koy jox tout l'ensemble des postes de sa zone. Léegi nag ñun, man mosuma ne, man bi ma nekkee fi ba léegi kenn mosuma jox kayit boo xamante ne fonds de dotation da ngay dem ñu bind ñu jox la médicament. Waaye man fi ma nekkoon dañ ma ko do chaque année ma jot ko, mais fii moom jotuma ko.
Poste de santé bii li muy jël si ay doomu aadama yu amee tawat si fan bu mën si doon takku na loolu si bés bu nekk, ndax dafa polarisé gox yi di Daaru Xudus, Saam, Bokkatul ak yeneen gox sax yu fasantikoo si biir Touba. Loolu tax na nag ñuy sàkku ndimbal, bëgg nag ñu yeesal leen ko, indil leen ay matériel ba askan wi mën a nekk si jàmm.